Global Textile moo jaar fii ci tenue yi, gis ngeen ñun ñëpp lu ñu sol. Global Textile nag du yii rek. Façon bu ne ci tenue jëm ci màggal Touba gi am na fa. Boo leen demee ci moom Assane Fall dina leen ko jaay ci prix en gros sax lay jaay faf.
Wallaay dëgg la.
Yomb lool. Ñun gis nga ku ci nekk ci ñun démb la jëli tuseem, démb la
Ku nekk ak sa façon.
Wallaay wallaay yomb naa ñëw.
ko dagg, maanaam yomb naa ñëw. Kon tey jii nii fii ak safar ba fii ak dimanche, dem leen jëli tissu yi ci Assane Fall, dem leen ngeen woote ci 77 967 78 88, 967 78 88. Heure boo leen demee wala ngeen bañ a dem, boo leen ko woowee ci numéro bi, gis nga dañu dafa livré ñu bëri si ñun.
Mu livré la. Waaw.
Boo leen ko woowee rek dina leen daggal li ngeen bëgg, ngeen def seen choix, mu livré leen ba seen kër seen tissu, ngeen ut seen tailleur mu daggal leen. Kon Assane Fall,
Ba pare manto Assane ñu koy wax joyeux anniversaire moom it, ndax barki démb la woon anniversaire am.
Dimanche la ko doon def.
Assane Fall
Assane Fall
Waaw, dimanche la, dimanche la woon.
borom Global Textile,
barki démb la woon anniversaire am, ñu lay wax dundal lu baree baree bari.
ndeysaan,
Yàlla na yokk conteneur yi di gën a wàcc ci barke yonent bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
macha allah, Cheikh Mohamed Fall ay baayam, loolu rek doy na sax ci réew mi. Kon maa ngi lay nuyu di la ziar, borom Global Textile. Daw leen daaw Parcelles Assainies, côté camp sapeur yi rek, bu leen yegsee ba ci côté camp sapeur yi, foo leen laajte Global Textile li ngeen ko xàmmee sax ci Baye Fall mu exposé foofu, daal di fay fës lool. Ñu daal di xooli kon ñaga suñu élément, ñu daal di dem xool suñu élément MD, daal di ñëwaat léegi incha allah.
Ñun suñu yaay, sama yaay, yaayam ay xarit lañ. Parce que ñoo bokk benn koñ, ñoo ñaari kër dox suñu diggante. Ma gis ko muy foog sama sœur yi foofu rek, après may kaf ak moom, man koy dama laa def jabar di foo noonu. Ma sama turandoo doom ji mu ne ma defal farata, mu ne ndax c'est parce que nee ma defal farata, ma takk. Fekk maa ngi liggéey ci station, heure ma wàcc am 5 wala 10 000, mu ne ma ubbil compte. Ma ñëw fekk mu ubbil ma compte crédit mutuel, may dajal ba am fa 300 000. Sama doom bàjjan bi tegalal ma benn magnétophone, ma gañ, ma jënd ko, denc ko sama kër sœur bi ne ah ci daal naa ko bàyyi fi, su ma gisee ku ma bëgg rek mu may la ko.
Mhm.
Nii ba léegi magnétophone jaar sama kër.
Mhm.
Dañoo wax rek ma dem grand bi dajale ba mu 300 000, mu ne ma jël nga jox ko, ma dem jox ko ñu may ma ko. Bi ma ko fekk boobu mi ngi liggéey mbiraan, ma ne ko léegi gannaaw da ngay liggéey mbiraan te 2000 lay fay, bàyyi weeru dee naa la jox 3000 nga toog noppal sa yaram.
Mhm.
Ba 3 mois yi mat, man dama ko takk, ma ko takkee ñu sëy. Xam nga boobu mi ngi amul njëriñ.
Mhm.
Bi ma demee ne ba jekk ba gis boppam, mag jël ko Mauritanie, ñëw ne ko nañ dem Mauritanie, moo ëpp xaalis ba ne naari foofu xaalis bari foofu moo dàq daal. Bon léegi ndaw si xel mi commencé yàqu, mu bëccëgee mu ànd ak mag jeeg jëkkër mag gi du fu sëriñ nekk ñu liggéey, fu sëriñ nekk ñu dem di gas di suul. Su ma ñëwee kër gi beneen affaire la muy niru, sama xol bi tàng. Man ko ndey li ngeen di def amul benn sens, parce que bu leen fàtte ne ki leen bind moom bind, mu leen ci man dara, da ngeen def ba sonn waaye du ngeen mën dara. Mu ne waaw man daal léegi sëy bi dama ca doy. Bon ma kap heure ma xëy liggéey ñëw toog, su toog bu ko neexee toog, bu ko neexee toog, ma bàyyi. Yàlla dama toog benn jour rek, ndeke ñoom jaar nañ dem tribunal fu nañuy fen fen fen, dafa ma ne danaa la rey. Waaw yaayam itam ñëw, bi ma woowee tribunal maire bi ne ki ne day rey sama doom, ñu ne ko eh kenn wax loolu man naa nit jakk takk nit bëgg ko yor ay sër dinaa ko rey, su ma ko nar na rey kay ma fase ko mu dem, mais man tey laa gën a bëgg sama jabar, ngeen ko bëgg a tas yóbbu ko Mauritanie, man xam naa lépp.
Mhm.
Ñu ne waaw d'accord, ñu renvoyé pour xam nga tribunal bëgguñu gaaw a tas, renvoyé nañ deux fois, troisième fois bi si génne ma léegi nañ sëy daal na fi yem. Man ko d'accord baax na. Mu ne ma ko jël doom, ma ne ko maa jël sama doom, ñett doom yu góor la ñu am. Léegi nag Yàlla defee mu dem beneen waaye takk ko, mu jaay kuy jaay dénk fële, ma bàyyi ko ci biir.
Maanaam après bi nga ko yeewee.
Waaw mu dem toog ne ci li ko neex rek, ba mu neex ko benn waaye gis ko takk ko, bi mu ko takkee fekk ndaw si ëmboon na encore, keneen nag ëmbalaat ko, mu toog 5 weer ñu sart boobu encore.
Mhm. Mhm. Problème mu ëmb bi mu ëmb te mu ñëwaat sa kër, nu mu demee?
Bi mu ñëwee dama ko accepté rek.
Mooy bi mu ëmbee keneen ëmbal ko, boobu yéen a ngi ci yoonu tribunal.
Waaw ba bi mu ëmbee nag, bi mu xamee ne léegi ëmb na, te su ma ñëwee su ma leen waaw waaw ci diggante bi, te su ma leen porté plainte moo mag ak yëpp la ñuy tëj ci kaso bi, ndax nee naa ko juruma ko, toog nañ un an sëy ma yow, donc xam nga ne ëmb bi juruma ko, ma bàyyi ko ci biir accepté doom ji, bàyyi ko noonu.
Mhm. Te boobu yéen a ngi ci yoonu tribunal. Mu ëmb ci. Mhm. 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 Bi mu amee doom nga tudd.
Ma ñëw tudd sama doom, bàyyi tuddee ko papam sax far, papam laa ko tuddee, daal ko bàyyi noonu.
Ok. Mais fi mu ne doom jooju, yow xam nga ni juróo ko te sa sant la yor, moo ngi ci biir kër gi, nan nga koy xoolee?
Waaw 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 accepté na, ah non man def ma ko muy dara, def ma comme sama tey laa gën a bëgg, parce que Alxuraan tey laa gën a bëgg,
Def nga ko comme sa doom. Allahu akbar. Mosoo sentir ni kii daal juruma ko?
du ma ko sax do faale. Moom magam yi ci kër gi laa yemale 2000.
Xale bi ndax xam na loolu wala xamu ko?
Moom xamu ko, moo ngi ci kër gi ne
Terrain bi nga joxoon yaay, bi nga doon dajale pour jox yaayam.
Daar Salaam la ne na ko jënd ko def ci tur Amet, moom mu def ci turam. Yàlla def na fi ne gaañu na xanaa lu mu bon bon nit bu dundee ba dee lu mu am ay doomam. Maire bi nag bëgg a jël kër gi, jël ay doomam moom dugal foofu, ndax ay doomam amuñu kër muy taxawal.
Maanaam sa rakku jabar, say rakku jabar la bëgg a jox kër, bàyyi say doom.
Waaw voilà ak i magam waaw waaw xaalis baa ngi nii.
Ok, te yow yaa joxe woon xaalis ba.
525 000.
Pour mu def ci sa turu taaw.
Waaw, moom mu def ci turam. Bon.
Lu tax mu def ci turam?
Bëggoon na, xam nga commencé nañu indi nju njaay.
Waaw.
Man ma daal profité jël photocopie denc ko. Bu fekkoon daa toog di ko ne mën na faa toog 100 ans ak xale noonu noonu na toog moo xale yi rek nañ fuñ toog. Waaye dund ba dee di liggéey bàyyi samay doom ñu taxawal ay doomi jaamu ñoo dëkk ci kër gi, loolu la mënta ak moom moo tax ma yóbbu ko ci police. Leer naa gay ne moom booy ñëw indaale photocopie kër.
Est-ce que amoon nga ay kayit yu leer ni yow yaa ko jox 500 000 pour mu jënd terrain?
Moom xam na ko sax, ñoom ñëpp xam nañ ko.
Ah, ok.
Ñoom ñëpp xam nañ ko. Leer naa gay ne ma fii indaale ko ba suba. Mais maire bi xamul sax kañ laa jënd kër gi, moom laa jox xaalis rek ne ko terrain moom moo gis terrain bi sax wax ma ko, ma jox ko ne ko jënd dem liggéey. Man su ma xëyee maa ngi liggéey bëgg bañ naa ko bu weer mosa dee sama sol moom laa koy dama koy jox taximan ñëpp ma xam. Damay ñëw rek jox kenn ne ko am yóbbu sama enveloppe noonu laa koy.
Doo xaar ba yegg kër ga jox ko?
Du ma ko sax xaar, ni ma ko seeral bi joxee ma ñëw monté nii tey mu jox ma fekk ren ñu fayee ni laa jëlee enveloppe bi rek jox ko benn taximan ne ko seeral kër gi. Parce que Rasulullah la couleur gi.
Bi mu la waree nan la loo yëg?
Dem naa dem na xam ne nag bu xool gis jigéen sax mënatuma ko. Wër na Yàlla, toog naa lu mat 6 mois yoo xam ne gis jigéen ak sama bët yi laa yam xool fi ñu jaar ak fu ma ko jëlee njaga. Daan xëy di mbindaan ma ngi daan liggéey ji baas weer dee 2000 lañ koy fay seen kër kenn liggéeyu.
Ay suivre nga thème bi, déglu nga li waa ji wax mu jëm ci soxna soo xam ni it am nañu doom, donte nag doom jooju ñoom ñaar ñëpp xam nañ ni juru ko. Démb nag ci coowal doom bi la ñu focaliser woon. Ci coowal sëy bi sax surtout. May ma baat duma la may, jur naa juruma. Mais li làqu ci biir doon na problème mu kër aussi, kër goo xam ne bëgg nañ ko muté ci turu frère am, moom dafay du ci dal ndax ay doomam ñoo ko moom. Coow li nag dafa bëri ci loolu, mais dëgg-dëgg dama naan laajte terrain bi, laajte jabar moo ko wundu njaga. Donte nag soxna saa ngay sëy feneen, mais mbëggee la ci làqu de.
Ah, ma mantu mbëggeel moo lëmbee réew mi. Xam nga xol lu ca njëkk tëcca. Yenn saa yi di nga gis sëy boo xamante ni dina tas te ñaar ñoo ko bokk doyaluñu, amul ku ci doyal. Kàddu dina yàq sëy. Di nga gis xale boo xamante ni day gis borom këram bëgg ko lool, sëy ak moom, fekk borom kër ga mënulu ko dara. Maanaam li xew ci jamono ji xewul ci moom ndax alal dugalu ko ci. Lenn dugalu ko ci lu dul mbëggeel kese nag. Gis nga kooku sëyam buñ ko ci bàyyee sëy ba day dem. Kenn du xamal dara jëkkër ji, du dem kër yaayam nettali. Ay ñuul ñuulu jëkkëram kenn du ko xam. Xam nga lu tax? Daf koo bëgg ba mënu koo gisal lenn. Te bëggul ku ko gisal, daf ko koy dencal. Waaye yenn saa yi nga gis ñaari ñu mel noonu di sëy, sëy bi neex loolu. Amul xaalis, amul dara, waaye am na jàmm. Am na bëggante, am na yéene. Te loolu moo ëpp solo ci àddina. Ndax alal tey nga am ko, suba nga ñàkk ko. Tey nga ñàkk ko, bu subaa Yàlla may la ci lu ni gàññ. Kon mbëggeel gi bu jiitoo, xaritoo bi jiitu, loolu moo jiitu ci say mantulaay. Dama gis ménage yoo xamante ni day am coow bu sew rek, coow bu sew boo xamante ni bu ñu leen bàyyee sax ñu lijjantil ko seen bopp. Nga gis kilifa yi ñëw dugg ci wax ca wax joo xamante ni ñaari xale yooyu dootuñu daje ilaa yow mi diini, dootuñu dajee ti mukk. Te fu ñu toll di bëggante, fu ñu toll boo moytul ñuy ami doom te kenn du ko xam. Waaye dootuñu mën a tee daje mukk. Ragal naa ñaar ñooñu fu ñu wéet. Te loolu yenn saay kàddu kilifa moo ciy dugg def ca loo xamante ni yàq na sëy ba ilaa yow mi diini. Te loolu bis bu nekk ñu gis ko. Nga gis ñaari nit bëggante, ñu wax ci sax loo déggul, waaye dañuy ñëw naan la lam ma wax boo delloo teeg moom ma bala nga choisir. Waajur dafa sax ci xol, dafa sori ci njaboot. Nga xool sa waajur xam ne ñii tàqalikoo ak ñoom, bàyyi sëy bi moo la ko gënal. Mooy indi musiba yu bari, parce que toujours ñu toog fii ñu laajte lan mooy indi divorce, lan mooy indi njaaloo, lan mooy indi lii ak lii ak lii ak lii ci biir sëy. Mais chaque fois bu ñuy wax rek damay def réserve, parce que dama naan sëpp la la ko bënn nga ca biir. Parfois situation dina la yóbbu foo xamante ni nga tàqalikook loo xam ne doyaloo ci. Sëy dafa doy waar. Boo sëyee ki nga bëgg, bu dee ci puqus ngeen nekk sax mantulaay, sëy bi day neex, ku la gis sa kanam day naay. Mais wax bu amee ci sëy, jàppal bàyyil, rawatina ay waxu suuf, ay waxu doom, ay wax yoo xam dafa am lënt lënt, dafa am ñoo xamante ni bu ñu amatul ci yow confiance bëggatuñ la, dañ lay bàyyi carrément, dootuñu mën a sëy ak yow. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg a wax bu sew, du ñu am ci yow confiance, xamal nañ la dara, sànguñu la sutura, te fu ñu toll di la ko wax. Xam nga loolu neexatul. Génn ca dem toog jàpp ca leneen da koy gën. Nañu bàyyi sëyu xale yi nga xamante ni dañ ciy dugg parfois.
Parce que moom mi li indi problème bi bokk na ci magu xale bu jigéen bi.
Mooy li ma la wax. Dañuy ñëw fekk la ci sa biir sëy, ñu dugal ci loo xamante ni defaratuñu waaye dañuy yàq. Ndax am na kàddu yoo xamante ni mantu as gor nga génneel ko ko, bu xësee ba nga yàbbil ko kàddu googu, lu mu nekkoon bu doon jamaamu ba ko fa. Dafa am te dafa am ñoo xam ne dañuy sos, dañuy wax rek pour yàq, dañuy formaté ba wax ji doon dëgg. Ndax ni muy doonee dëgg mooy ku ko dégg day neex a dugg ci nopp. Xam nga soskat ak yàqkat bu jógee ni lii dinaa ko yàq, suñ ko mayee doole rek mu yàqu. Loolu mooy waxi te aji ñiy sëy am na ci ñoo xamante ni dañu nekk benn nopp. Dañuy toog loo leen wax ñu dugal ko ci seen nopp, loolu la ñuy gëm. Loolu moo yàq sëyu Sénégal mantulaay.
Dana waar de, sëyu Sénégal day metti na. 88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour suñu ndokk mbokk yi nekk bitim réew. Soxna soosu nag ñu jàllale woon semaine passée. Mais borom goro ya.
Goro ya, waaw.
Nee na nag temam bi jeexul.
Waaw, parce que maa ngi
Nee na ma neen Njaga am na deuxième partie.
Ah.
Ci problème mu doom ya.
Waaw.
Bëgg naa na deux, nee na bëgg na deuxième partie boobu nag. Ñu tegal ko ko.
Bu jógee màggal ga.
Kon nag téléspectateur la ñuy laaj.
Bu jógee màggal ga.
Waaw.
Ndax jar na du ñëwaat ci deuxième partie bi ci coow loolu, xam ndax jar na ñëwaat.
Waaw.
Ndax nee na ma ay problème mu doomam la. Bi may woon nag boobu jàppoon naa trop, dama doon mag yow, moo tax ma ne ko peut-être après ñu wax téléphone. Ba tax jotuma ko laaj ci problème mu doom yi lan la, mais daal nee na bëgg na deuxième partie. Ma ne ko nag dinaa ci waxtaan ak Fall Ndiaga.
Su ma paree dinaa ko Su ma paree naa ko woo
Après ñu xool deuxième partie mu ngoog. Yéen tamit mun ngeen wax ndax ñu ñëwaat ci am déet ba tey rek, parce que moom loolu la bëgg, nee na ñu ñëwaat ci thème bi ndax thème am bi jeexul, ndax amul solution mu ngoog.
Waaw, loolu jar naa yeggale.
Bu.